Alors, ci li Chérif doon junj léegi la ñuy tàmbalee, Cheikh Tidiane, muy waa Alliance pour la République, APR, bëgg ñu bàyyi ci ni mu gën a gaawee activiste bi di Bah Diakhaté.
Ci ab communiqué boo xamee ni démb la ñu ko siiwal, ñoom waa Alliance pour la République di méngale arrestation boobu que yëfu jaay doole la, ba pare nag di fësal seeni njàqare, maanaam préoccupation, ci li ñu jàpp ne ay dérive liberticide, maanaam liberté d'opinion bi nga xamee ni jàpp nañ ni ñi nga xamee ni ñoo yor nguur gi jamono ji dañ ko bëgg a salfaañe. Loolu tax ba waa APR di woo seeni militant ñu mobiliser wu ngir rek ñu libérer seen activiste boobu nga xamee ni jamono ji mi ngi ci loxoy yoon te moo am retour de parquet, moom ak oustaz boobu di Cheikh Tidiane Ndao. Jamono ji yoon teg leen loxo. Ba léegi ci xibaar naata ñu wax ci état bu Sénégal nga xamee ni dafa fas yéene maanaam jëlaat li mu moom ci mbirum suuf ak ay bâtiment, patrimoine foncier et bâti, nga xamee ni dañu ko jox ay privé te ñu jàpp ni teguwul ci yoon. Démb la ñu ko doon waxtaane fële ca conseil des ministres nga xam ne njiitu réew mi ak premier ministre ñoom ñoo ko jiite woon. Dañuy dem fële ca Thiès wax ci jéye jooju am ak enseignant boobu di wuyoo Alain Kali te nga xam ni dañu ko agressé, jam ko paako ba mu mujj génn àdduna. Waa école am nag di ko naqarlu lool loolu. Dégg ngeen ci directeur école Kër Modou Ndiaye di ci àddu. Ñoom nag bëgg nañ daal yoon def liggéeyam. Te ci noonu sax syndicat bi di SADEF, nekk syndicat autonome pour le développement de l'éducation et de la formation, ñoom daal dañoo grève 24 heures, maanaam 24 heures sans cours, ngir rek naqarlu violence boobu nga xamee ni moom moo andi ba ñu faat enseignant boobule. Ñu jeexale ko ci wàllub tàggat yaram ak huitième de finale Coupe du Sénégal, Jaraaf de Dakar qualifié ci quart de finale yi ginnaaw bi mu daane Sacré-Cœur, Dakar Sacré-Cœur, 1 bal ci dara. Bouba Diop dugal but bi. Jaraaf de Dakar nag dina teew ci quart de finale yooyu, ànd ci ak Casa Sports mi nga xamee ni dafa daan AS Pikine 1 bal ci dara. Teungueth FC tamit mi nga xamee ni jamono ji moo nekk ci boppu classement bi ci Ligue 1, qualifié ci quart de finale yooyu ginnaaw bi mu daane CNEPS Excellence bu Thiès 3 bal ci dara. Du waa Pikine rek la ñu dóor, waaye waa Thiès ñoom tamit yóbbaale na ñetti but démb.
Waaye bu Pikine bi la ñuy jàpp. Merci.
Bu Pikine bi nee leen penalty la.
Mu ne tey naa muñ.
Muñal. Ko ci wax ci la bokk. Waaw.
Muñal, muñal, muñal Chérif. Yàlla baax na, c'est le jeu, il faut être fair play toi aussi.
Les penalty bokkul ci football.
En tout cas.
Ci la bokk, waaye am na penalty yoo xamante bu VAR amoon tey ñu annulé.
8 heures incha Allah ñu yaatal xibaar yooyu lay, Cheikh Tidiane, ci ñaareelu pàcc bi. Léegi ñu jàll ci xibaaru biti réew. Sàllaaw Chérif, di nga noppi de. Ñu dem fële ca Guinée. Bu gañee na, muñal rek. Ñu dem ca Guinée, Cheikh Tidiane Diaw. Foofu nag tëj ko kaso ci giirub dundam moom la ñuy sàkku ci Moussa Dadis Camara.
Loolu xewee ca procès bu 28 septembre 2009 fële ca Guinée. Mu procès boobu nga xamee ne ña ngi fay atte jëf ñaaw yi nga xamee ni moom moo fa amoon ca jamono jooju, nga xamee ni dañu fa faat ay doomu Guinée yu bare bare. Procureur ba nag li mu laaj daal mooy ñu tëj kii di Moussa Dadis Camara ci di ko dese ci dundu. Magistrat bi di Alaaji Simou Diallo moom daal li mu bëgg moom tamit mooy daal ñu daan ko diirub 30 at te benn aménagement de peine du ko am. Ba pare tamit mu bëgg ñu requalifier mbir yi, def ko crime contre l'humanité, meurtre, assassinat, torture, séquestration ak viol. Loolu la ñu bëgg a toppee kii di Moussa Dadis Camara ak ñamu àndal. Fële ca Tchad moom, Premier ministre ba ki di Succès Masra, xamee ni dañu ko daan ci élection présidentielle ya fa amoon. Moom nag démb démissionné na ci poste premier ministre bi nga xamee ni moom la nekkoon ginnaaw Mahamat Idriss Déby ba mu gagné élection ya. Moom Succès Masra amoon ci 18,54 % ci résultat yi nga xamee ni Conseil constitutionnel moom moo ko validé. Sax mu contesté woon résultat yooyu, jàpp ni moom moo gagné élection yi ca premier tour. Partem jàpp ni élection yooyu ab mascarade la. Yenn ci ONG international yi ñoom jàpp ni élection yooyu daal taxu ko leer, waaye Conseil constitutionnel dafa rejeté seeni recours yooyu yëpp ñu defoon. Israël ñoom fi mu nekk nii nag dañoo mer ba futu ci yenn ci réew yi nga xamee ni gis nañu dañoo reconnaître état bu Palestine. Ñetti réew Europe yooyu bokk na ci Espagne, Irlande ak Norvège. Ñoom nag nee nañu daal décision boobu ñu jël, dañoo bëgg yeneen état topp leen ci. Bokk na ci sax Colombie mi nga xamee ni daal moo ngi koy waajal, ndaxte ñoom fësal nañ seen yéene ubbi ambassade def tere ca Ramallah, nekk ca Cisjordanie yi nga xamee ni autorité palestinienne bi nga xamee ni Mahmoud Abbas moo ko jiite foofu la ne. Fële ca États-Unis, candidate ki nga xamee ne dafa amoon yéene nekk candidat ci élection yi, Nikki Haley, soxna soosu nag nee na kii di Donald Trump lay jàppale ci élection présidentielle ya ñu dëgmal, ndaxte nee na Joe Biden moom ab catastrophe la ko jàppee, du ko woteel. Donte moom Donald Trump amoon nañu ay xalaat yu wuute, waaye daal nee na ko ma ngi koy ñaax mu convaincre moom électeur am yi nga xamee ni moom ndaw si la ñu àndaloon ngir rek ñu votel Donald Trump ci élection yooyu la. Ñu jeexalee ko ci wàllu tàggat yaram ak finale Ligue Europa démb la woon fële ca Dublin. Atalanta de Bergame daan Bayer Leverkusen 3 bal ci 0. Doomu Nigérian bi di Ademola Lookman moo dugal ñetti but yi. Équipe bi di Leverkusen nag, seen série d'invincibilité bi ñu amoon, maanaam toog lu toll ci 51 match, 51 match yoo xamee ni kenn daanu leen, démb le jeex fële ca Dublin, soxna Naata.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Diaw ci xibaaru biti.